Xam nga Sénégal fii moom, seen tarixa yi, loolu moo tax su ñun duñu mës a avancé. Sénégal du mës a avancé. Seen affaire de tarixa yi, affaire caaxaan yii nii nekk fii naan ay màggal, te boo demee seen màggal yi, ay affaire caaxaan kase nga fay fekk, affaire caaxaan kase yoo xam ne Yàlla diglewu ko, yonent bi diglewu ko. Doo xam, doo comprendre sax. Yow da ngay yéemu sax si Yàlla. Ba pare seen xalif général bi toog fii naan ay moom bu Yàlla taxawoon, yonent bi taxaw, mu romb dem si sëriñam. Mel ni moom daa xam sëriñam ndax day dem aljana lay dem wala safara. Est-ce que moom bis boobu sëriñam dina ko tal? Moom sëriñam sax, moom xamul sax fu sëriñam di dem. Ba pare mu naan ay moom si sëriñam lay kii, lay kii nii lay taxaw. Nañ jaamu Yàlla, nañ jaamu Yàlla, loolu moo ñu war, moo gën suñu caaxaan bu bëri bii. Lii moo tax duñu avancé. Nañ jaamu ji Yàlla.
Macha Allah, macha Allah, yaa Zeyda, am na solo. Sénégal seen caaxaan yu bëri moo tax seen diine ji mënu sa avancé. Léegi diine jooju noonu, yow ndax ci nga nekk wala nekkuloo ci diine l'islam bi ngay wax, ci nga nekk?
Bien sûr, si laa nekk kay.
Léegi farataay njàpp ban la ak yan ak yan la, ñaata la ak yan ak yan la farataay njàpp?
Farataay njàpp.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar de, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, ahlu sunna wal jamaa, ñu ngi lay ziar. Yow moom xam naa loolu ngay dund, macha Allah, kàddu yi rafet na.
Farataay léegi tontu moo loolu ba pare, bismillah. Farataay njàpp yi ban ak ban la ak yan la, yow mi nekk ci diine ji, diine ji ñuy yàq. Ousmane Touré, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi ziar, maa ngi
Soxna si, da ngaa mujj muuma wala daa ci? Kon bismillah, ñëwal. Yow la ñuy déglu comme ni nga xamee ne bi ngay wax sa soxla ni ñu lay dégloo. Ñun bañuñu koo xamee ne day wax dëgg wala lim jàpp ne dëgg la mu koy wax. Bi ñu xasee tàllaay bañuñ ko, waaye yow mi nekk ci diine ji, diine jooju noonu, farataay njàpp yi yan la ak yan ak ban ak ban la, ñaata la ak yan ak yan la?
Farataay njàpp ñett la.
Waaw.
Aja bismillah, li ma ñu dégg.
Bana ban?
Waaw, ak Ousmane.
Farataay njàpp ñett la.
Waaw.
Aja bismillah, li ma ñu dégg.
Bana ban?
Waaw, ak Ousmane Touré, kii nga ko kondir ko ma ñëw.
Waaw, bisimilah. Léegi nee na farataay njàpp ñett la. Bisimilah, ñëwal ban ak ban la, incha Allah ñu continuer. Loolu moom dinañ si am solo sax, ñi si live bi ñëpp jëriñu waale.
Raxas kanam.
Waaw.
Raxas loxo ak raxas tànk.
Raxas loxo ak raxas tànk, ñett yooyu ñooy farataay njàpp. Farataay, waaye léegi farataay njàpp moom, su fekkee ne jullit bi xamu ko, lan mooy àtteem? Farataay njàpp, jullit bi su ko xamul, lan mooy àtteem?
Ah.
Jullit bi su xamul farataay njàpp, lan mooy àtteem?
Lan mooy àtteem?
Waaw.
Ah.
Mu dem jàngi ko wala?
Non.
Ah, bisimilah. Léegi farataay julli, julli ci boppam am na ay farata. Moom farataam ñaata la moom julli?
Farataay julli.
Waaw, ñaata la? Maanaam ñaata la? Maanaam lim bi la soxla, lim bi.
Farataay julli an niya la, yéene.
Ah.
Yéene la, yéene.
Mooy ñaata la, ñaata la? Dama bëgg nga jox ma heure bi, nga ne ma 10 la wala 11 la wala 15 la wala 100.
Man de benn laa ko jàpp, mooy yéene.
Ah, benn nga ko jàpp. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne mënoo julli, neen julli comme na may julli. Yow, est-ce que soo xamul farataay jàpp di nga dina kon dina garaaw de. Est-ce que instant yi, est-ce que dafa bàyyi gàmm gi ak màggal gi dama xamee farata ji, fekk benn rek nga si xam?
Waaw, naa ko def.
Waaw, dafa lool, parce que instant yi nii, incha Allah, fekkee ne farataay julli mën na lu mat 16 wala, xaaral, fekkee mën na 15, xaaral, xaaral, su fekkee ne farataay jàpp mën na 16 wala mën na 15, yow benn kese nga si xam. Léegi da ngay fexe at bu nekk nga xam benn, muy 14 ans, muy 14 at.
14. Da ngay gis régal comme que léegi am nga 16 at, yaakaar naa war nga ko am léegi 17 at wala 15 at am nga ko léegi.
16 ans, waaw.
Mu kalaf nga daal, mu kalaf nga. Kon léegi da ngay gis régal par mois.
Waaw.
Léegi sangu set moom nañ leen ko defee si lislaam, nan la ko yonent bi jàngale sangu set? Maanaam nit ki dafa war a sangu set, ndax su fekkee ne sangoo set boo jullee julli Yàlla du ko nangu, julli gi du baax.
Waaw, sangu set.
Ñaata farata la am ak ñaata sunna?
Xanaa waxoo ma expliquer ni ñuy sangoo set.
Waa xam nga farata yi jàkk, farata yi da nga ko war a xam di farata la ci yow. Li maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne li njëkk war si mu kalaf bi mooy mu xam ay farataam. Léegi danga may wax farata yi balaa ngaa ñëw si ni ñu koy defee ba noppi.
Farata yi.
Waaw. Ñëwal, ñëwal gaa, ñëwal.
Man naa en tout cas xam naa nuñ koy sangoo na, waaye xaw ma ko.
Waa xamoo farata yi.
Ah.
Xamoo farata yi, waaye xam nga ni ñu koy defee.
Waaw.
Waaw, léegi instant yow xamoo ko say farata, nga bëgg a dugg si màggal, yow da ngaa gaaw, da ngaa tëb, da nga maanaam yow da ngaa war a nekk CM1, CM1 nga bàyyi ko tëb tëb dem CM10, xaw ma CM10 xaw ma.
Waaw.
Billaay uxti yi ñoo neex, uxti yi daal ñoo neex rek. Allah.
Waaw, damaa gis loolu mu métti ma rek, mais quand même damay jàng.
Waaw, bisimilah. Léegi léegi léegi
Waa léegi Ousmane, léegi comme xamul farata yi, mais moom xam na niñ koy defee, léegi na wax niñ koy defee.
Waaw, léegi sangul Sangul, bisimilah. Léegi sangul si live bi ñu Sangul, sangul, bisimilah.
Pour mu jëriñ.
Léegi simeeku nga sangu ñu dégg la, simeeku si live bi sangu, bisimilah. Simeeku sangu, ñu ngi lay xaar.
Booy sangu set, booy sangu set.
Waaw.
Non.
Simeeku nga pare.
Bàyyi ma.
Simeeku nga, simeeku nga.
Bàyyi ma, non. Bàyyi ma expliquer la.
Waaw, bisimilah, ñëwal. Waaw, non, da ngay jël exemple, da nga naan léegi simeeku naa, da nga naan simeeku naa, maa ngi nii si wanag bi, maa ngi def nangam.
Booy sangu set.
Après boobu la jàng bi di gën a leer.
Mais su ma la expliquer di nga comprendre ba mu leer.
Bisimilah, ñëwal.
Booy sangu set. Dangay genre dangay kii ndox bu set ba pare. Ndox bi daa war a set ba pare. Après raxas sa jumbax bi ba mu set.
Waxal si kaw, waxal si kaw.
Après nga raxas sa jumbax bi ba mu set.
Jimbo, foofu ngay commencé yow.
Waaw.
Bisimilah, ba pare ma leeral ko.
Ok, waaw, baax na. Nga raxas sa jumbax bi ba mu set, wàcc ci suuf, raxas sa awra ba mu set.
Est-ce que
Léegi Ousmane, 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 Ousmane.
Waaw.
Ousmane, léegi da ngay tëj sa micro bi, may ko mu lim pour gars yi quoi, dégg nga, comprendre nga?
Waaw. Ok, waaw, baax na, waaw, léegi ñëwal.
Waaw. Léegi moom dugg na ci toilette yi, summeeku na, léegi mi ngi sangu set. Bismillah.
Ok, sa ndox day set ba pare nga yéene. Boo yéenewee après nga raxas sa jumbax ba mu set, wàcc ci suuf, raxas sa awra ba mu set. Soo ko raxasee ba mu set, après nga xaaj sa yaram bi ñaar, nga jël partie droite bi, nga kii, nga sangu si ñetti yoon, nga jëlaat partie gauche bi, nga sangu si waat si ñetti yoon. Après soo paree, après nga génn. Pare naa.
Ah non, pare nga ni sangoo pare ni.
Waaw.
Aja solo yére ma nettali ko balaa ngaa jàll, parce que fii moom dama koy nettali balaa ngaa jàll. Yow xam naa ne sa sangu se mostu baax. Léegi solo yére ma nga déglu, dégg nga, solo yére, solo wala nga solaale tubéy rek taxawaale.
Waaw, waxal, maa lay dégg.
Waaye léegi yow bi ngay sangu dangaa ñëw rek njëkkee jumbo. Kanaa xam nga booy sangu set, sa loxo yi day takk. Sa loxo yi balaa nga ko dugal si ndox mi, booy ñëwee di sangu set, sa loxo yi boo koy dugal si ndox mi, sa ndox bi yàqu na. Yow yaa wax ndox bu set.
Waaw, mais da ngay indaale sa set.
Non.
Waaw, non. Xaar.
Xaaral di nga
Léegi yow da ngay tëj sa micro comme ni ma ko sàkkoo woon ci moom. Comme yow lim nga.
Waaw fii.
Yow su meeku woon nga yaramu ne lim ba pare, mu ne la solal sa yére, moom dina la jàngal.
Yow
Léegi solal sa yére, taxaw déglu balaa ngaa muus, balaa ngaa wow.
Waaw léegi
Moom lim la jàngal bu leeree, après yow nga dem sanguwaat balaa ngaa wow. Bismillah, Ousmane.
Waaw, léegi lu tax mooy nekk pour yow de, waaye ñeneen ñi moo tax ma koy leeral. Maanaam sangu, soo tegee ndox bi nga war a sangu, fekk yaa ngi amee jannaaba, sa loxo yi soo ko dugalee si ndox mi, ndox mi yàqu na, ndox ma mën a tudd sangu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne na nga laxas sa loxo ndeyjoor trois fois, sa loxo gauche bi nga raxas.
Abonné leen.
Tey aimer, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.